Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Sëriñ Atou Diagne wetal nañu, demam gi daal jaaxal nañu. Moom lañu xam mu dem ba ñoo fu ñuy jëlee ci xel mu dal. Seex Atou Diagne wetal nañu, demam gi daal jaaxal nañu. Moom lañu xam mu dem ba ñoo fu ñuy jëlee ci xel mu dal. Doon nañ ko jooyu xol yu foor, ñun ñàkk nañ wurus bu foor. Jant la moom moo tax mu muur leeru biddiw yow xamal. Daan nañ taju ñun di ko jooy, yuxu ba far yow xalambaay. Njanaaw yi sax ñoom ñoo ngi jooy, Sëriñ Atou Diagne wetal nañoo.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.